Sama jëkkër ci xaalisu xale yi la tabaxee kër, takk ci ñaareel. Man maa ngi sëy depuis presque 10 ans. Ñaari doom lañu am. Ñoom ñaar ñëpp Europe lañu judduwee. Ci dëkk bu ñu nekk, chaque mois état bi daf ñuy verser xaalis pour xale yi. Maak sama jëkkër dañoo décidé woon dajale xaalisu xale yi pour bu ñu màggee ñu mun ko utiliser pour jàng ci wala ubbi ci activité. Mais ci année passée bi dama découvrir woon ne xaalis bi mu ngi doon wàññeeku. Ma laaj ko explication, mu wax ma ne daf ko jël pour investir ko, tabax ci kër pour louer ko. C'est vrai que meroon naa ci lu mu jëlee woon décision bi saa waxtaan seeg man, mais daf ma gëmaloon ne dafa bëggoon mu nekk surprise. Mais léegi xam naa ne da doon fen, parce que daa takk deuxième femme, te kër gu mu doon tabax ci turam ak turu ñaareel bi la ko def. Lu ma gën a metti mooy lu mu sàccee suñu xaalisu doom yi. Xalaatul sax seen avenir pour topp bànneexam. Bu ko defoon ak alalam sax duma woon metti. Dama ko bëggoon porter plainte pour au moins mu def kër gi ci turu xale yi. Mais xaw ma fu mu nar a mujjee. Te samay mbokk yi dañoo bëgg ma bàyyi mu sedd pour samay doom yi bañ a dégg ne seen yaay moo yóbbu seen papa police. Mais su ma bàyyee mu sedd, maa ngi leen di ñaanal lu ñu sàcc mu leen jik.